Ndeye Khady Ndiaye, yow man damaa xamul yow koo yam. Barki Serigne Bamba, xaw ma sa bopp ngay fowee, xaw ma xelu sénégalais yi ngay fowee. Barki Serigne Bamba, yow mën nga fay nekk depuis 2021, téye fi nga téye ne li nga wax moom mooy dëgg, dem ba 2026 nga ne da ngay changer version. Ngir lan? Say poos yu bënn yorotoo. Mais boo yaakaaree nag waa Pastef mën nga leen a chantage, wala nga teg leen pression, wala nga def loolu lu ñu bëgg a def, wala ñu yëkkati xaalis di la jox, barki Serigne Bamba, yaa ngi nax nday sa bopp. Barki Alxuraanu Karim, xanaa xamoo yaa Adji Sarr kiif kiif 6 ak 9 la rek, boo si juutal mu jox la moromam. Ay doome xaram ngeen, allu àdduna moo fëq seen bët. Barki Serigne Bamba, waxuma nag nga jël ndey góor jigéen bi gën a mag, bàyyi fi jigéen ñi, dem ci góor jigéen bi naa ko bàjjan, naa ko bi ma nekkee ci ay tolof tolof ak yàgg ngaa yëkkati say millions di ma ko envoyé ak yu ma xamul. Ñun loolu suñu yoon nekku si. Yow li la waa Pastef defal, àdduna ba mu daj nit dootu la ko si defal. Barki Serigne Bamba, façon tranga bu nekk waa Pastef defal na leen ko. Barki Alxuraanu Karim, kañatal la xaalis boo xam ne mosuñu koo kañatul nit biir Sénégal fii. Man bi la génnee dëkk bi laa xam ne yow day mu yàgg ah wala mu bañ a yàgg, di nga wax ay tojaange. Barki Serigne Bamba, bind ngeen seen scénario ba pare, mais seen scénario boobu di ngeen ko lemal ndey ba mu roo, ngeen delloo ko ndey fi ngeen ko jëlee woon. Ndax déggoo loo ma la parce que moom yaa tout loo fi indi ndey am na fi. Barki Alxuraanu Karim, nga toog ndey si ay live góor jigéen di duul ndey di dayal, yaakaar ni sénégalais yi amuñ xel wala duñ xalaat. Nga yaakaar ni sax xam nga lu leen waroon def, gas ndey pax ba mu xóot, dugal leen si yéen ñaar, sotti seen ndey essence, taal leen, sénégalais yi am jàmm. Ndax yéen da ngeen a yaakaar yéen xaalis si yéen rek la jeex. Saa yi leen toogee bu ngeen banquee yoratoo leen dara rek, ah ngeen génn commencé sonal sénégalais, lu nekk ngeen wax ko, yaakaar ne fii dañuy yëkkati xaalis di leen ko jox. Ay déggoo lu ma la, loo xam nday waxal, loo xam waxal. Barki Serigne Bamba, fii mënoo fee wax lu fi nit waxul woon. Barki Alxuraanu Karim, yaa Adji Sarr yem rek, allu àdduna moo fëkk ndey seeni bët. Adji Sarr doomee xaram yi fan yee la fi génn, feebar ndey ba yàqu, di sàkketoo benn xale ne benn xale moo feebar, moom lay kañatool, da doon duul. Adji Sarr boppam la doon kañatool jamono jooju, lu mu fajoo la doon kaño. Moo gën a xiif ndey ñëpp, amatul ndey lu mu lekk, ñëpp a ko abandonné. Ngeen taxaw ndey foofu di duul ndey di dayal ci laay fu ndey góor jigéen ñi. Moo tax ji koy caga du dañ ndey ci borom ba muy dee. Barki Alxuraanu Karim, te yow Ndeye Khady Ndiaye, caga bu ndey manga vrai ndey dooméraam nga. Barki Serigne Bamba, amoo koy wax bàjjan ku dul góor, sa góor nga taxaw naan ko bàjjan. Yow Ndeye Khady Ndiaye, yaay doomee xaraam, yow yaa bett ndey sénégalais yi. Yow fii nga toog ëmb ndey ba say nopp, taxaw di wàcc doom ji nga ëmb, nan lii bu li may wax nii bu nekkul dëgg, Yàlla bu sama doom ji juddu. Taxaw di fen ba tey nga soxla xaalis, ah yaakaar yow sénégalais yow yaa leen moom, boo soxlaa xaalis dañoo war a tibb xaalis jox la ko, nga taxaw fii di duul di dayale di am looy wax. May la loo am si ay preuve dóoral si taal bi. Barki Serigne Bamba, yow doomeeraam dëgg nga. Ndeye Khady Ndiaye, yow doo nitu dara. Gi nga nit ah ngor ak dignité bu dañee ci yow, dara desatul ndey ci yow. Benn xott buy dox rek, benn mala buy dox si àdduna bi rek. Barki Serigne Bamba, damaa bëgg nga def ndey sa bopp nit. Yow say morom yaa leen tane, ndax lu bon bon amoon nga say place di liggéey, mais say place yooyu ah da ko fa ne woon ñukku sax teg ndey nit ñi bët. Yow pour yow chaque jour dañoo war a tibb ay millions di la ko jox. Nga kañu boobu waa Pastef defaloon la, dañ la ko defal parce que te bu démb doon tey du la ko defal. Barki Serigne Bamba, si ngay ndey yam dërëm kenn du la ko fi joxaat. Bu la neexee nga génn wax ndey lu la neex, Sénégalais moom xam nañ fan la dëgg féetee ba pare. Barki Alxuraan koy doomee ram dëgg nga nag. Yow da nga doon xas Adji Sarr rek, mais tane woo Adji Sarr. Yéen ñaar ñëpp ay doomee xaram ngeen. Yow fere nday imbécile nga, defal ndey sa bopp nit, fere doomee ram nga, yow doo nitu dara. Barki Yàlla.
Les patriotes, na ngeen def. Waxi Ndeye Khady Ndiaye moom dama ne woon du ma ci mës a wax, mais dama am ñaari question yu ma koy laaj. Ndeye Khady, dama dégg sànq nga ne dangay waxtaan ak sa bàjjan, nga bëgg a yàq président Ousmane Sonko. Ma lay laaj, Ndeye Khady, yow devant tout le monde, devant les juges, ba ñëpp taxawee, Ndeye Khady, nga ne danga nga yëkkati sa loxo nga waat, nga ne yow li ngay wax yëpp dëgg la. Kon Ndeye Khady, da nga doon fen. Dimbale leen ma ngeen partager ba Ndeye Khady jot ci. Ndeye Khady, kon yow li nga doon wax ci kanamu tribunal bi amul, da nga ko doon wax uniquement pour défendre Ousmane Sonko. Kon yow waxoo dëgg, da ngay fen. Ndeye Khady, bu la alalu àdduna jaral yenn yi. Deuxième bi ma bëgg laa laajaat, nga ne président Ousmane Sonko musuloo yëkkati téléphone woo la. Alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ko defutee, ndax gis nga loolu su ko defoon mooy firndeel tey ne yow da nga complot woon ak moom pour défendre ko ci contre Adji Sarr. Kooku bëgg ma sax tudd turam, mais moom ndeysaan ci xel mu sell mi mu am fulla ak fayda ba mës a yëkkati téléphone woo la, parce que yow da nga demoon tribunal wax Da Yàlla tax wax, parce que yaa fekkee wax, parce que Yàlla dëgg la bëgg. Tey Ndeye Khady, nga bëgg a jaay sa ngor, taxaw ne yow da nga demoon foofu, da nga doon fen daal, da nga doon just défendre Ousmane Sonko mii ki ngay défendre bëggu la, patati patata patata yoo di bëgguñu la, daagu fañ la nobee. Ba léegi daal daagu fañ la nobee dana la jaralaat yow fépp foo jaaroon ne Ousmane Sonko dafa set, da ngay jaaraan ne dama doon fen. Ndax yow loolu gor mën na ko? Ndeye Khady, ma ne est-ce que gor mën na ne taxaw sang nit ki ba mu set, suba nga jaar fa ne la ma doon wax ci moom amul? Wala yow dangaa bokk ci ñi baadolo? Wala Ndeye Khady, yow jigéen nga, femme nga, am na yow da nga yor njaboot, am na yenn yoo xam ne Ndeye Khady, fi nga jaaroon Ousmane Sonko baax na, boo fa bëggee jaaraat na Ousmane bon na, dina métti ci yow de. Loolu temps la laaj de. Loolu ça fait plus de 3 ans, xaw ma 4 ans. Boo ko naree retourné waat waxaat ne Ousmane Sonko baaxul, dama ko doon défendre kese, ah aji Sénégal dinañ la bàyyi de. Xaw ma yow kii nu mu tudd, Ndeye Khady, Sénégalais dinañ la bàyyi de, parce que yaa dem taxaw tribunal, tribunal yëkkati waat ne li may wax dëgg la, damay wax rek da Yàlla tax, damay wax parce que maa fekkee. Aji nga bëgg a taxawaat nañu déedéet, xaw ma noo tudd sax, nga bëgg a taxawaat nañu déedéet, damay fen, li may wax musul am, dama ko doon wax uniquement pour défendre mu sell mi. Alalu àdduna jarul yéen de, bu la ko dara jaral. Alalu àdduna dafay jeex. Ngor ga nga amoon démb, sàmm ko, parce que kii baax na de, mënatu leen koo yàq, kon jarul sonn.
Les patriotes, ngir yi Yàlla war a sul, dama leen ko ñaan, bu leen kenn yóbbu hors focus, bu leen kenn yóbbu hors focus. Gis naa ne sax tàmmaleen actuellement démb andi seen débat yu ñàkk fayda yooyu. Bu ñëwee Sonko moo tëddee diw, moo tey débat bi fenn la muy fond politique bi, alali sénégalais bi nga xamante ni Sonko neen dañ ko war a encadrer fi ñu koy dugal, l'argent du contribuable, xaalisu gerte caaf beeg yu demee noonu yi nga xam ne moom la sénégalais yi dajale tey mu war a defar Sénégal. Ay nit jël ko di ci politique. Di ngeen gis sax des soi-disant, parce que déjà commencé na waa Casamance, oui, dañoo génn. Man je suis de la Casamance, man je suis Joola, njaa Joola, yéen a ngi dégg. Mais di ngeen gis sax foofu ay tappalekat, parce que région bu ngeen dem, dëkk bu ngeen dem, xeet bu ngeen dem, am na ay tappalekat. Ñun joolaay dafa am ci ñun ay tappalekat, dañuy yëngal Casamance, yëngal leen ndey Casamance, on s'en fout. Du dëgg, def leen ndey lu leen neex. Gis nga tey bu Sonko jëloon xaalis tey dugal ko Casamance na nii na naa, di nga dégg Madiambal Diagne bind wala mu ngi financer les rebelles léegi. Lii Sonko seen doom la, yan waa Casamance. Sonko a ñoolu ji jame maintenant ji kaar wa suumim, ñun suñu yoon day new ci. Def leen lu leen neex. Bu dee alal jaral na leen ko, weccet bu ñuy dugal foofu jaral na leen ko, def leen lu leen saf. Ñun ce qui nous intéresse, c'est le Sénégal. Sénégal bi ñu war a defar, ay nit bëgg a jël alal jooj tëdd ci, def ci lu leen neex, di mbi ca mbaaloo, di ko séddale nu mu leen neexee. Gor sa wax ja juumaay mu bindoon lii ñuy wax ni yépp mu lu jëm ci wàllu fonds politique, ni ñu ko war a encadrer, lii ak laag lale, copie collé lii solution bi Sonko bindoon. Mënu ñëw ñëw ba arrivé au pouvoir, ay tappale bëgg ci juddu, leneen bëgg ci juddu, ñu bëgg ñëw yóbbu ci ay affaire u Adji Sarr, Ndeye Khady Ndiaye. Xol ñun suñu yoon nday newul ci ñooñu ñoon, on s'en fout de Sonko. Moo tey bu ko tëddee, bu ko kii, ñun moo ñu si dugal sax. Man mi di wax ak yéen, s'il n'y avait pas l'affaire Adji Sarr, xoolal, du ma mës a intéressé wu ci politique, mais bi mu amee.
Ndeysaan, Sénégal, le pays de la teranga, le pays de l'alternance, le pays de la démocratie. Ñun nga xamante ni ba ñi may waxanteel ak yéen nii en 2026, la majeure partie des pays qui sont en Afrique amuñu alternance bi nga xamante ni am nañ ko. Ñun ñu am alternance bu mag 2000 ba 2024, ñu def élection boo xamante ni ba tey jii may waxanteel ak yéen, Afrique amul benn dëkk bu am loolu, mooy élire un opposant étant au premier tour. Loolu Afrique amu fi, te sooy seet sax ci àdduna bi ndax am na. Ñun ñoo ko def, ñun Sénégal, ñun ñoo xeex loolu, ñun ak suñu leader, le guide de la révolution, muy le président Ousmane Sonko. Mu bàyyi boppam yépp teg fële ak lépp luñ ko defal, mu ni damay joxoñ sama rakk, mu joxoñ Jomaay, ñu fal ko en hauteur de 54 %. Yàlla def ngeen teqale ko, na rafet, na teqale ko bi rafet. Le président Diomaye, doxalal, mais lenn rek laa lay wax: yow, ku la yee ci ay nelaw ni la yow dans les urnes mën nga gagner Ousmane Sonko, dalay nax. Lii yépp ay tapage la. Liñ doon xaar ci yow sax, wala li ñu yaakaaroon ci yow, ñun yaakaaratuñ ko, nekkatuñ ko sax di ko yaakaar wala di ko xaar ci yow. Ñun lenn la ñuy xaar ci yow, le président Diomaye, mooy le respect.
Vis-à-vis de notre leader. Nous réclamons le respect vis-à-vis de notre leader Ousmane Sonko. Nañu bàyyi politique politicienne bi, nañu bàyyi jigéen yi ñuy utiliser. Affaire bi du affaire jigéen, du Sweet Beauty. Su ñëwaatee dañ koy xeex, dañuy xeex Adji Sarr, xeex ku ko ngemb, xeex Ndeye Khady Ndiaye. Respecter le président Sonko ndax mag bi mu la mag.
Neexul ba neexul, waaye patriote yi nag am ngeen jot. Yéen bordel bu taal live am woo moromu bordelam ne ko kaay fen la ma, ngeen toog ci di ko tontu li ngeen ciy tontu. Bordel bu taal live am woo moromu bordelam, ñu toog di fen di dajale. Man damaa jaaxal.
Maa leen di nuyu te di leen ziar, maa leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Patriote yi, sama vidéo bi yéen yéen a ko moom. Ousmane Sonko, dernier meeting am Daara Jolof, dafa am ay kaddu yu ñu dénk, maanaam ndigal, te ndigal jëfe la sant. Mooy nañu moytu provocation yi. Nee na nañu toog déglu ko ndax xam na li xew. Te provocation yooyu, ndaw si génn démb ci la bokk. Loolu du débat bi, dañoo bëgg a tourner ci leneen. Débat bi mooy suñu caisse noire bii ñu yor, dërëm bu ci génn dañoo war a xam fan la jóge ak fan la jëm. Alali sénégalais yi la, am nañ ci droit laaj ko. Ñu bëgg ñu tourner ci beneen affaire, bu ñu ko nangu. Te ngeen wax ko mu jàpp élection yi. Moom moo waxoon juddu tey, bëre tey, daan tey, mën ñëpp tey. Pourquoi génnewul décret bi ñuy yóbbu ay élection 2027? Suñuy élection locale la ñuy laajte. Lii mooy débat bi. Lépp lu ñu leen indil, rejeté leen ko, ngeen dem ci leneen. Gis ngeen ko démb, xawma dem na Tiwaawan, ngeen gis fa ay pancarte, ay xale yu ndaw ngeen gis, mbooloo maa ngeen néew. Dama ne lii mooy wax ji, focus leen yi patriotes yi. Am na yoo xamante ni bu leen tombe ci benn piège. Ndigal jëfe, te war nañu nag moytu yenn yi. Chaque jour Ousmane Sonko génn taxaw di ñu wax fan ngeen, lan ngeen war a def wala lu ngeen warta def. Ñun ay mag lañ, ay kilifa lañ. Xar dafay weesu mbote. Am na ñoo xamante ni matuñu ñu nawle. Ku la matul nawle mënu la mat noonu. Nañu déglu ku sell ki, lim ñu wax ñu jëfe ko. Duñu dëkk, duñu am benn problème. Mais ñi ngeen di gis ni lii la ñuy jaamu alal, te alal ku ko bëgg danga koy liggéey. Ay tappale mayetul xaalis. Jàmm ci yéen, focus leen, loolu mooy si affaire yi. Maa ngi jégalu.
Salaam salaam sama mbokk patriote yi, di wax naa doobu Seydina Ousmane la def benn vidéo bu ndaw rek, vidéo bu ndaw rek, di ñaan Yàlla kulli patriote na ko partagé. Lillaahi wa rasuli. Gis ngeen wax ji di jóg nii bu jóge ci Ndeye Khady Ndiaye ñeneen, no comment. Dama ko ñaan kulli patriote, bu ci kenn débat, bu ci kenn wax, ndax xamul tax ñun ñoo ko mën a fësal, ñun ñoo ko mën a yaatal. Lillaahi wa rasuli, no comment, no comment. Bu ci kenn débat, bu ci kenn ŋaan, bu ci kenn wax, suñu yoon newul ci loolu.
Ndeye Khady Ndiaye, billaahi mënoo am dëgg. Danga amoon dëgg, waaye léegi mënoo am dëgg, ndax fi mu nekk nii yow dangaa tax ba vraiment yow dangaa favoriser Ousmane Sonko. Jamono jale bu fekkente ne dangaa àndoon ak Adji Sarr, di ngeen gaaw daanal Ousmane Sonko, ndax jamono boobu gouvernement bi fi nekkoon boobu dafa xiifoon Ousmane Sonko. Waaye nga défendre dëgg ba mujj ji nga ne yow affaire xaalis moo tax léegi da ngay retourner ànd ak Adji Sarr pour ngeen xeex Ousmane Sonko, pour ngeen mën a am xaalis. Seen deal bi du dox. Maanaam sénégalais ñun borom xel lañ. Man waa APR la, Yàlla xam na ni man saag naa Ousmane Sonko ci mbir Adji Sarr, mais bi Adji Sarr dem tribunal ma xam ni ci fen rek lay def. Maanaam bu dara doxee diggante ma ak Ousmane Sonko, yéen loolu ngeen insister, loolu du problème sénégalais yi. Lii problème sénégalais yi mooy nee na daf ko ne daf ko violé, dafa ne daf ko violé, te loolu du dëgg. Lii.